Si ko xam te ne kenn doon ko présenté ci làmb, mu nekk ci bokk ci acteurs principaux yi, ñu gën ko xam ci Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Donc à chaque saison bu ñëwee rek di attirer attention yi à travers affiche yu am solo yi nga xam te ne da koy monté. Mu dëgmal benn journée bu am solo, nekk le 24 juillet bi ñu dëgmal, diggante Tonnerre ak Dame Sène, toftal ci combat yu am solo tamit, Mor Kankang, Alioune Seye Junior, ay combat espoir ku ci mel ni Petit Lo ak ki nga xam te ne moom mooy Sokh numéro 2 ak yeneen ak yeneen. Donc Ndiaye, ñu lay dalal ci Zarak Vision.
Waaw, mais ñu ngi lay fay bu baax Thiandoum, di nuyu waa Sarak Vision bi yëpp, di nuyu di jëlee suñu copain, di am mbégte ci dalal bi ngeen dalal tey, di wax ne vraiment kontaan nañ ci bu baax, di leen ziar bu baax, di leen màggal tamit.
Comme ni ma ko waxee rek, saison bu ñu mënti génn rek, mën ne Ndiaye day ñëw daal di bett ñu bëri à travers combat yu am solo yoo xam te ne da nga koy monter. Mën nañ sax nekkul ay tur yoo xam te ne tur yu mag lañ ci làmb, mais bu ñu ñëwee rek journée yu neex lay doon, journée yu réussi. Lan mooy secret bi?
Waaw, secret Ndiaye Production moom liggéey la rek. Xam nga Ndiaye Production, comme ni ma ko waxee rek, équipe bu jeune la. Yaakaar naa ñi nekk ñëpp ay jeune lañ. Ay jeune nag, yaakaar naa lu ñu jiite rek, buñ ci xalaatee dëggal seen bopp, luñ ci mënta am rek amul. Di nuyu équipe bi yëpp, di tëj ci nuyu bi ku mel ni ñoom Moustapha Mbengue, ñoom ni Moustapha, ñoom Cheikh Sey Lamba Pere Ndiaye Production, ñoom Cheikh Bass Khadim, ñoom sëñ Bass, vraiment équipe bu Ndiaye Production, Fallel Capo, ñoom Mor Parcelle, vraiment di leen ziar bu baax. Ndax tey dañ naan peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya. Ñooñ tey ñoo ñuy épaulé, di ñu jàppale, di ñu dooleel ba tey lépp lu ñu mën a def rek tey ñu mën koo def, fépp fu ñu mën a àgg tey ñu mën fa àgg. Secret bi nag liggéey la, ndax ñun dañuy gëstu di xool mbër yi, di xam yenn qualité mbër la ñuy tëgg. Ndax làmb boo ci nekkee te doo gëstu rek mën ngaa dugg ci loo xamut. Mais soo dee gëstu, di dem di assister, di seetaan yenn làmb yi, am sa ay nit tamit ñoom ci yow yéene lool, ba fu ñu gis mbër bu baax wala fu ñu gis mbër boo xam ne jàpp nañ ne day drainer benn ful bi rek, duñu am li am yéene pour nga tëgg mbër yooyu. Lu mel noonu nag su amee, nga am équipe bu dynamique, am ay équipe bu jeune, pour ngeen créer événement day yomb, pour ngeen tëgg journée am ne nii askan nañ ci gis seen bopp day daal di yomb.
Gis nañ tamit nga taxawal sa média, donc récemment yàggul, muy Kewel Info, pour gën a jëmmal travail bi nga xamante ne yaa ngi koy def. Kewel Info commencé aussi di gën a ràññeeku ci làmb, nit ñi di ko xam. Idée bi fan la jógee?
Waaw, non, idée bi mooy léegi ci monde digital lañ nekk. Monde digital nag boo ci nekkee da ngay teel a jël sa ay matuwaay, ndax làmb dina toll, dina di àgg foo xamante nii képp ku amul support de communication bu lay accompagner rek mën nga am jafe-jafe say bis. Moo tax nag ñu ne dañuy créer ay jumtuwaay yoo xamante ne dinañu mën a accompagner suñu événement yi nga xam ne moom la ñuy def. Ndax loolu te yaakaar naa dina permettre ba kenn du la mën a boycott, kenn du ne bu xewlee duñ dem, ndax nañ ne même buñ demut it waa këram nañ dem wala seenam dina dem. Te yaakaar naa loolu daf ñuy épauler, daf ñu dimbalee ci lu bare bari. Boo xoolee suñ côté communication, suñ publicité yëpp daf ñu ciy jàppale bu baax. Kon lu mel noonu tey jii mënut a ñàkk ci li nga xam te ni moo nekk. Moo tax dañuy conseil bépp promoteur wala képp ku yëngu ci événementiel, war nga am support de communication xam ne moo lay jàppale sa communication.
Support la boo xam te ne tey oyofal na la liggéey bi.
Waaw, support la moom ne oyofal, dañuy gën a oyofal liggéey bi, ndax léegi dootuñu sonn ci ay communication. Da nga dem télévision yi di fay pour publicité. Léegi boo xoolee sa support daf lay publicité, publicité boo xam te ne jaar na yoon. Ñaareel bi mooy tamit say naataango yi nga ci nekkal dinañ la accompagner, jàppale la pour bu ëllëgee bu ñamee ñoom nga jàppale leen. Te loolu lépp tey bu doon support bi tey loolu loo ko mën a am. Kon yaakaar naa mu ñuy jàppale bu baax, dañu accompagner bu baax tamit.
Bëri na ci combat yoo xam te ne da nga ciy nekk démarché ko daanaka ba mu sotti, nga jël ko jox ko soit ay promoteurs yu mag wala promoteurs yu doog a door. Tey mbaax googu ak loyauté boobu, lan nga koy expliquer?
Waaw, xam nga ñun ay jeunes lañu te lamb du jeex, te peut-être affinité yi ñu am ak booy yi, relation yi, peut-être am na ñoo xam ne amuñu ko, am na ñoo xam ne tam amuñu jot gi, day jël seen lépp daal la koy dénk. Te nit ki ki la sonal rek mooy ki la dénk, ki la dénk ci àdduna rek moo la sonal. Te yaakaar naa nit ñi buñ am ñoom bu ñu xoolee ñëpp tànn ñëpp bàyyi la, bàyyi tànn, bàyyi ñëpp tànn la, da ngaa war lu baax loo yéene sa bopp rek nga yéene leen ko. Loolu moo waral des fois duñ xëccoog nit ñi, duñ xëccoog yenn promoteurs yi, ba luñ soxla ñoom ñu soxla ko rek dañ koy bàyyi ak ñoom.
Bu ñu nee Ndiaye Pro, donc la personne mooy Fallou Ndiaye mi nga jiite, toujours lépp ci dal nga koy lijjanti, def ko ci sutura ba lépp sotti. Lan moo tax ngay préférer di liggéey ci anam yooyu?
Waaw, mais xam nga àdduna moom lépp looy fësal rek kenn du ko xam, du sotti. Moo tax nit li am solo ci nit ki mooy teey ak dal, ndax soo teeyee dal rek di nga xam fi nga jëm. Mais du ëppal ak yenn réaction yi moo lay yóbbu fi nga jëm. Te dañoo gis ne bi ñuy doog a ñëw ci làmb amoon nañu yenn réaction yi tàng, di defante, di waxante, mais biñ nee ba xam ne loolu yóbbuwuñu fenn. Ba pare su fekkee da nga am vision foo jëm, ñi amul vision dañ lay bëgg di suuf di la galgal. Léegi da ngay fexe ba yow nga bàyyi ñooñu, continuer sa vision, gérer sa label, concentré wu ci li nga war a def, ndax mooy tax fa nga bëgg a àgg nga àgg fa. Dal nag moom mënut a ñàkk. Nit doomu aadama bu ne da nga war a dal, doomu aadama bu ne da nga war a teey ci li ngay def, xam bu baax fi ngay teg sa tànk.
Ba bu ëllëgee soo waxee nit ñi ne ah, li mu wax mooy dëgg, wala li mu wax kat dina ko def. Waaye li gën a bon ci àdduna mooy heure boo waxee ñu ne accam wala uuf. La ñuy ñaan suñ boobu mu musal ñu ci loolu, ñaan suñ boobu mu génne ñu ci xeetu nit yooyu. Moo tax toujours dañuy bëgg di garder suñu silence, di xaw a teey tuuti, ndax milieu lamb milieu la moom ne il faut nga teey tamit.
Wax naa ko sànq, le 24 juillet lañu dëgmal. Fan nga toll ci dernier réglage bi? Daanaka bis bi ñëw na ba pare.
Waaw, le 24 moom pare nañ ci lépp, ndax déjà yaakaar naa billet yi rek moo ci desoon te commandé nañ ko Henri. Am nañ yaakaar bientôt, xam naa fii ak suba na pare. À part ça, war nañoo defaat benn face to face boo xam ne dina am suba incha Allah 2STV. Bu ba paree, am naa yaakaar léegi li ñuy def mooy affiche yi ñu doon defar ak yenn affaires yi ñu concentré wu ci rek, fexe ba nga xamante ni daal vraiment nit ñëpp nañ ci mën a gis seen bopp. Amateur yi nañ leen woon loo xamante ni dinañ mën a bàyyi seen i bu ñu paree dimanche le 24 pour ñëw arène nationale. Ndax loolu nag mbëri pare na, ñun ñoo ci des pour ñun ñoo war a wone li indi amateur yi stade, ñoo war a wone li nga xam ne mooy indi fans club yi stade, ñoo war a def tax mbër mu ne gox bi nga dëkk ñu bàyyi seen ay te ñëw pour seetaan si ñun. Loolu nag incha Allah bientôt nañu commencé promotion bi, incha Allah du dakk. À part de lundi dañuy commencé ba dimanche incha Allah pour jaay événement bi, won nit ñi ne lamb am na le 24 juillet.
Alors Fall, bu weesoo Dame Tonnerre ak ki nga xamante ne mooy Dame Sène, bu weesoo Mor Kanka, Aliou Seye Junior, nga indiwaat derby Pikine, parce que bi mu fi jógee Parcelles ak Pikine nga xamante ne bi mu fi jógee yàggul, diggante Sokh bu Ndaw ak Petit Lo, est-ce que négociation yomboon?
Waaw, non, négociation bu yomb la, ndax manager Matar Ndiaye moo yor Sokh bu Ndaw, Assisé yor Petit Lo. Yaakaar naa comment waxaale ñu koy 30 minutes, ndax ñaari mbëri ku ci ne da ngaa bëgg a bëre ak sa morom, comme ku ci ne da ngaa bëgg a bëre ak sa morom. Yaakaar naa pour wax ak ñoom du jafe, pour tamit séq ak ñoom contrat du jafe. Ñu yombal ko ñoom ñaari menacé yëpp, ñu fexe ba sotti ci jàmm.
Sur le plan de la sécurité, lan nga prévoir?
Waaw, non, sécurité bi ndax bis bi bis bu mag la, te xam nañ ne bis bu mag la, ndax xam nañ champion yi ci bëre, ndax boo nee Karbala fils de Lirou, ne Pape Bekay Nokia, Boy Diop armée, bon, bari na ay champion yi ci bëre. Tey champion yooyu tey yu tey combat bi, journée bi tey amul benn mbër boo xam ne mosoo bëre te bëre ci. Boo xoolee mbëri ci bëre yëpp, ku ci ne bëre nga 5 combats wala 4 ba 6. Loolu nag liggéey la boo xam te ne liggéeyu Ndiaye Production la. Ñu def sélection boo xam te ni am nañ yàqin ne bu ñëwee arène nationale duñ ne dinañ ko feesal, mais nañ changé waat xar kanam bi bu baax a baax a baax. Kon yaakaar naa loolu mooy suñu objectif te loolu mooy suñu gëm. Loolu nag boo koy def, il faut nga indi commune, indi nga indi sécurité bu doy. Mais am nañ yaakaar ne sécurité bi moom incha Allah dina doy sëkk ba képp kuy ñëw di nga ñëw ci jàmm, di nga ñibbi ci jàmm incha Allah.
Kontaan nañ ci yow, ñu bàyyi la nga tàggatoo, jox gars yi rendez-vous.
Waa di jox ñëpp rendez-vous incha Allah le 24 juillet, di ziar ñëpp, di ziar di jëleuse, di ziar famille Sarak Vision bi yëpp, ndax man Sarak Vision ci kër gi laa bokk, comme sama xarit la, sama frère la, ñu seq yu bare bari. Kon ñu ngi am mbégte bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal, di ci am contentement bu baax. Yow di la dalal càndum, yéen dañ lay dalal, ndax xam nañ ne boo ñëwee incha Allah seen bi dina yokk, ndax vraiment ñu ngi la doon suivre bu baax. Kon boo ñëwee Sarak Vision day mel ni suñ kër nga ñëw, dañ ciy am satisfaction, di la ñaanal vraiment xéwal yi gën a yokk, kër gi gën a ubbeeku, nga ay yóbbu ko fu kawe seen njort, fu kawe seen njort yéen ci nekk yëpp incha Allah.